Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bi nga xamee ne nag mag mi wax na li ko gune gi def, gune gi it wax na fi mu jaar ak mag mi. Buur bi ne leen seen kàll yi man dégg ko, ñi ngeen di wax leeral leen ko, bu ngeen ko manut ngeen sori ma te jóge fi, man lii xaw ma ko. Fabta dara njëkkalante alxulaamu xale bi waxaar, xale bi jël parole ne: ahaarani ibratan li arfo wa at maaran afa al bila wa sawadaha fan xaramat fi yeddi alal xatayin minni lama jisabtu miqwadaha. Nee na ahaarani xabal na ma ibratan pusa li arfo ngir naa daax yére bu xar at maaran ay sagar xafa yoo xam ne ràppal na ko albila yàgg wa sawadaha te mu ñuulal ko. Waaw, ay yére yu ràpp daal laa amoon, boog maa bëgg pusa pour daax yére yi. Léegi nag fan xaramat xëtt na fi yeddi sama loxo ala xatin si njumte mi nii ci man la maa jësabtu ba ma ñoddee mexwa daha guidon ba. Guidon mooy lu ci nam mooy wëñ gi. Waaw, nee na bi ma ñoddee guidon bi te tayuma ko, pusa bi xëtt. Fan xaramat xëtt na fi yeddi sama loxo ala xatin si njumte mi nii ci man la maa jësabtu ba ma ñoddee mexwa daha guidon am wala mexwa daha wëñ nga mooy puso bi damm na rek. Falam yara gisul nag a cheikhu mag mi ani samiani ci mu baal ma bi acca ci diye ji isra ba mu gisee taawada ak dëngam. Ba mu gisee ne puso bi dëng na, puso bi damm na, ma jox ko diye tuuti weccet. Moom nag nee na loolu doyu ko, diye ji doyu ko, il faut mu yóbbu ma police. Waaw, nee na du ma baal. Balëf gi ne léegi xaala wax na xaati dikkeexal wala xaati indil ibratan pusa tumaasulaha bu mel ni moom, aw xiimatan wala xiima joo xam ne ba da ant jëwi daha gannaaw boo ko rafetalee, mooy gannaaw boo ko defaree. Nee na ko puso bi nga yàq da nga koy defar ba pare, boo ko defaree léegi nag ñu xool puso bi ñaata lay jar, nga teg ko si jox ma ko. Moom loolu la laaj. Xale bi nee na loolu la ko mag mi wax. Moo tax mu ne haati indil abratan pusa tumaasulaha bu tolloog moom, aw qiimatan wala qiima ba daan jawi daha gannaaw boo ko defaree, gannaaw boo ko rafetalee ba pare jox ma xëy ba jota. Day na waar lool. Wa taaqa lang na wala xaq gu biri gàllankoor wala xaju na. Wa taaqa naan tay la ba lang na. Waaw, dañoo wax tay la ba lang, tay la boo xam ne mënoo ko xobbi ji, ñu ne tay la ba lang na. Moom it nee na sama tusungel bi dama ko tay la mënatuma see jot. Wa taaqa xaju na wala wa taaqa lang na mii lii sama tusungel ba ranan bu ñu tay la la day fa moom. War naa yi ka na la doy nag biyaa ci moom, biyaa ci moom su batan compit. Su batan xafoon gàcc. War naa yi ka na la doy biyaa ci moom su batan gàcc te sa wada boo xam ne yóbbuloon na ko. Nee na moom daal sama tay la ba lang-lang na ko. Nee na sama tusungel bi du ma si jotati. Mu ne ma nag booye boo dem te xam ne gàcc li nga fi jëlee waaye puso bi doo si jot. Boo taaxa lang na tusungel ba renan bu ñu tay la day fa moom. War naa yi ka na la doy bii si moom su batan gàcc te sa wada boo xam ne ko yóbbuloo. Fal xaynu bët bi marxa aji mar tusungel la li raani ngir tay la ga. Waaye di te sama loxo tax sunu dana gàttañ lu an anta fa ko ci mu xob bi mir wada tusungel ba. Sama bët baa ngi metti, mar tusungel lool, moo war ko tusungel. Te léegi nag xaw ma moyen pour dem jëli ko, ndax tay la woon naa ko te mënatuma see jot. Loolu de mooy cooli. Fal xaynu bët bi marxa aji mar tusungel la li raani ngir tay la ga. Waaye di sama loxo tax sunu dana gàttañ lu an anta fa ko ci walis muy xob bi mir wada tusungel ba. Léegi nag yow buur yaay àttekat bi, fas wur loobal yàlla sëri ci bi la leeral. Xawra maskanati xóot ak sama ñàkk wala xóot ak sama toroxtaande. War si nga yërëm li ma ñeel ki nga xam ne lam yëkku nekkut taxaw wa daa di baaxoo ñàkk. Waaw, léegi nag yow dawalal sa xel nga science ba xam si rapport bi may di ma defal la, nga xool ñàkk gi ma ñàkk, nga xalaat ba xam. Léegi nag li la war rek mooy yërëm ma. Koo xam ne baaxoo ñàkk, baaxoo torox, mu nekk ci toroxtaane gu mel nii, wax dëgg nga yërëm ko. Loob, loob.
Mooy leeral.
Wala maanaam gëstu, maanaam càmbar. Comme niñ koy misaalee mooy Ku dawal oto bay seet huilam jeex naam jeexut, weñ googu muy jël dugal bu mu laal huile bi yëkkatiwaat, loolu mooy isbaar. Waaw, léegi moom it nee na buur bi li ma la wax nag léegi jàngat ko, xalaatal sa xel. Beesance bi la leeral sa xalaat sama xel xóot ak sama ñàkk wala xóot sama toroxtaan war si yërëmal li ma ñaal ki nga xam ne la mekku nekku taw daal di baaxu ñàkk. Léegi nag faa xobala jublu si alqaadi xaadi bi ala seyx si bang ni waxaale mu wax na ko ihin tuddal ismu faylu amar la ihi wala ihi ihin la war a doon waaye dañ koy sukkoon ngir daroora. Ihi ihi tuddal bi xayri tamwihi ci lu dul naxar wala bi xayri tamwihi ci lu dul lëntal, maanaam waxal ta nga wax lu leer nag bu fi indi benn jàll jàll waxal lu leer nañ. Waxal moo ihin tuddal wala waxal bi xayri tamwihi ci lu dul lëntal. Faqaal mag mi jël parole ne axsamtu bil masaril xaraami wa man damma min annaas kiina xayfa mina law saafanil ayaamu lam yarani murtahinan miilahu ladi waxana. Nee na axsamtu maa ngi gëñ bil masaril xaraam ci masaril xaraam ca Makka wa man ak nga xam ne damma tàppe na xayfu minna xayfu minna masjidu xayfu mu naa la nekk benn place la mina naas ki ne ci way jaamu yi mooy maa ngi gëñ ci masaril xaraam ak képp koo xam ne bokk na ci naasikiine yi nga xam ne ñooy rey gàtt foofu ca masjidu Muna. Nee na la li muy gëñ mooy lii law saa fan nii bu ma jàmmaloon wala bu ma dimbale woon law saa fan nii bu ma dimbale woon al ayaamu fan yi lam yarin boo ma gis mu tey nan may ko ñu teele mii la woon tusungel ala si boo xam ne araana teele na ko bu fekkoon jamono mii la woon tusungelam. Nee na bu fekkoon jamono jox na ma gëdd bi ma yelloo jox na ma jàmm dimbale ma konoon mag mu toll ni man danaa nekk fii di xuloo ci puso ak tusngel kon duñ ma tay la ab tusngel ma ciy dem tribunal. La saa fan ni bu ma dimbale woon ayaamu fan yi la ma leen doo ma gis ma tay nan may koñ tay la mii la wa tusngelem ba la si bi nga xam ne raxana tay la na ko wala tasa daytu kon duma gaar ab taxe di sàkku ba dalal wëttee min ibrati ci ab puso xaala boo xam ne xalal na ko wala sama tijaa nga jëg. Nee na bu ma jamono joxoon gëdd bi ma yelloo kon du ma ñëw fii naan maa ngi sàkku ku ma fay sama puso wala jàkk di laaj njëg ak yooyu. Loolu xam nga ne yu doyee di la yoo xam ne ku tollu diggante rek koy def. Làkk lu fi nekk xawsal xutoo bi xalaay mbambare yi mbambare jamono ak jafe-jafem ma ne xala bu ma sànni maanaam fett gi ma jam wala tarsuxu nii moo ma sànni wala moo ma jam li bi mus mi yaatin ci fett yi la way boobu minaaw naa tukkee fii waxun naa ak fële. Nee na jafe-jafe jamono yi mën a jommale yi daal moo ma jam rek ay bali fett yu metti ma toll si jafe-jafe yu tukkee fu ne bu fi ñëwee ba dem rek beneen ñëw moo waral li xew. Laak lu mu ne xawsal xuto bi xalaay mbambare yi jamono ar tarsuqu ni moo ma sànni wala moo ma jam bi mus mi yaatin ci ay fett yi damay boom ay bali fett yi damay boom minaaw naa ñu tukkee fi waxun naa ak fële. Fa xubru xaali sama biir mbir ka xubru xaali ci comme biir mbiram xubru mooy baatinu xaali yi waaye sama biir mbir daal ak biir mbirum duran lor la wa buusan ak wànc wa qurban ak tumuranke wa dana ak soŋom maanaam ñett yi daal ñoo ko bokkale ñun ñëpp. Xam naa ne sama mbir yëpp ak loraange laa noppiwaale ak jafe-jafe ak tumuranke bu dul jeex maa ngi moom daal ñoo yem. Xanaa da la yemale na wala tollale na deru jamono bay naa suñu diggante fa an naa man léegi nag nasiroo moromam laa rek fi sa xaay ci texaadi foofu moom xale bi an naa ko man la rek ñoo benn lañ. Jamono bi jéngi bi moo fexe ba yemale ñu def ñu morom waaye adi maama xale bu ndaw bi xam nga ne bu may dem woon tribunal si jamono tëral rek moo tax ne comme que noonu la demee maa moom léegi amul mag ak gune morom lañ ndax ñoo bokk lu ñuy dund. Xanaa ne toll leen daru jamono bay naa suñu diggante fa an naa man nasiroo moromam laa fi su xaay ci texaadi woo moom xale bi it an naa ko man la rek laa woo den moom yestatew mu xattan fakka mirdati yi xob bi tusungelam bii mu tayle lama xaddaa bu mu xëyee moom tusungel ba fiya dee sama loxo mu taana du luñ tayle tusungel bii nag tayle na ma ko tamoon see jot waaw léegi moom amul kàttanu nang kon maa ko moom laa woo den ma yestatew mu xattan fakka mirdati yi xob bi tusungel bi lama xaddaa bu mu xëyee fiya dee sama loxo maru taana di luñ tayle wala ma jaali tu caagan sama wëndeelu waay li diqizaati yeddi ci sabab su xatak sama loxo sabab su xati sama loxo fii si moom fii nekk na si itisaan ak yaatu li la xam fi ñeel njéggal ina jënaa waxtu tooñee. Nee na jafe-jafe daal ak xat ak ñàkk Moo tax ku ma tooñ du ma la mën a baal. Bu yaatu yaatu jamono amoon kon ma mën a jéggal, waaye wala ma jaar càggan sama wet, sama wëndeelu waay li di xisaati yeddi ngir xarak sama loxo fii si moom ittisaawun ak yaatu li laa fi ñeel njëggal yi na janaa waxtu tooñee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Des na benn way, des na benn way. Nee na faasi lii xisati mooy sama njàngat, wa xisatoo mooy njàngatam. Fan sur xoolal ili naa jëm si ñun, boo bàyyi naa suñu diggante wala naa lu ñu ñeel. Nee na buur bi, man daal lii mooy sama jaar-jaar xale bi, xale bi it lii mooy histoire am. Kon léegi xool ñu, xool ñu daal ba xam noo ñuy àttee, te boo ñu àttee nga xool loo ñu jox. Loolu daal mooy wax ji. Faasi li xisati mooy sama njàngat, wa xisatoo mooy njàngat su xale bi. Fan sur xoolal ili naa jëm si ñun, ba bàyyi naa ñëw suñu diggante noo ñu àttee, waaye wala naa lu ñu ñeel it loo ñuy jox. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.